أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, ñu ngi leen di ziyaara. Alhamdulilah, yéen a ngi ànd ak Cheikh Bara Az-Zawhari. Tabaarakallahu, ñoo fas yéene ñëw ci tegtal yi nga xam ni moo baax ci sunu way mbokku jigéen yi nga xam ni tabaarakallahu rab daf leen sonal, wa ilaa daal dañu amee ak gàllankoor. Ndax yenn saa yi da ngay gis ni jigéen dafa am joo xam day toll ci am borom kër mu të ko lool, wala bokk mu toll ci am doom mu të ko lool, wa ilaa daal mu am ay jafe-jafe. Ñu laajoon ma ci nag ay tegtal, laajoon ma ci tamit loolu lan moo koy faral di def. Macha allahu, tabaarakallahu, jigéen su fekkente ni dem na ba mat jigéen, Yàlla dogalee ko mu toll ci am boroom kër waaye mu am ci ay gàllankoor. Bu fekkente ni toll na foofu, dafa am lu war ci moom, ndax li koy soxla dafay bari. Doomu aadama yi dinañ koy bëgg, waaye rawaxaan yëpp dañ koy bëgg. Li gën a yeewe nag, yenn saay dangay dégg ñu naan diw dafa amee faru rab. Ndeysaan, waa faru rab moom mooy lan? Faru rab wala gelu rab, ñaar yooyu da di mbir yu doy waar. Fi maxalli xaanak ñi ñu koy waxal ñëpp, yenn saay mën naa am. Jigéen ji am faru rab mu të ko lool, yenn saay bu fekkente ni faru rab nag ñaari jinne lay doon wala rawaxaan. Gis nga doomu aadama ni ko nit di gisee nii rek bëgg ko, noonu la ko jinne di gisee bëgg ko, noonu la ko rawaxaan di gisee bëgg ko, noonu la ko lépp di gisee bëgg ko. Mais nag lan moo tax jinne wala rawaxaan di am accès ci doomu aadama? Bu fekkente ni bi ci mbedd mi la, boobu bu amee accès ci yow rek, yow yaa wàcc sharia. Mais fii ak yaa ngi taxaw ci biir sharia di def, di dox ci règle yi la Yàlla rëddal, yooyu duñu am ci yow accès. Yiy dox ci mbedd mi duñu am ci yow accès, ndax Yàlla dafa tere jigéen juy baagante, te léegi jigéen ñi dañuy taxawaalu rek. Yàlla dafa wax ci alquran baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, dafa wax ni wala tabarrujna tabarrujal jahiliyati lula, maanaam bu leen nekk ci mbedd yi di jaabante di dox ci lu dul farata. Te léegi jigéen ñi dañuy taxawaalu rek. Loolu boo ko dee def, foo jaar way dëkkee biti am ci yow accès. Beneen bi ci topp tamit, Yàlla daf ni na ngeen muur seen cër yi, yéen jigéen ñi. Waaye yow muuruwoo, yaa ngi ci mbedd mi rek di taxawaalu, yaa ngi sol lu gàtt, dégg naa ay jumax awut ak ay yére yu seere yoo xamante ni sa yaram day nekk ci bidd ci mbedd mi, foo jaar yooyu am ci yow accès. Te Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko qul li nisaa'il mu'minin ay yudniina la ko wax, nañu muur seen cër yi, yow muuruwoo, kon yooyu mën naa am ci yow accès. Beneen bi ci topp tamit mooy jigéen ñi buñ ñàkkee set seen yooyu ñuy jëfandikoo di ko sànni ci mbedd mi, yooyu buñ ko dee def itam booy dëkkee mbedd mi mën nañu am ci yow accès. Waaye mbokk yi, nekkul ne loolu rek mooy gàllankoor jigéen. Jigéen tamit yenn saay kumtalaay dina ko gàllankoor, maanaam bu fekkee daa dem ba toll ci digg dooleem, waaye Yàlla dogal mu xaw a umu, Yàlla dogal mu xaw a umu. Léegi umu dafay tëj jigéen ba benn góor du ko bëgg. Yenn saa jigéen dafay amee taar mel ni mu war a mel, waaye du gis ko ni ko dama laa bëgg. Lu koy waral mooy dafay amee kumtalaay, looloo des koy war a dindi. Beneen bi ci topp nag, cat ak làmmiñ ak yu bari yooyu mën naa gàllankoor jigéen ba du am boroom kër. Waaye bu mu ci doon rek, incha allahu rabbi, suñ ko seetalee ba xam li ko tee lan la, dina mën a am garab incha allah. Beneen bi ci topp itam mooy wàllu am doom, ndax jigéen dinay tollu am boroom kër du am doom, loolu noonu wala mu taxaw, yooyu ba tey tamit rab dina koy defar, dina koy def. Waaye it feebar ci li nga xamante ni moom mooy feebar yu nekk ci wàllu yaram dina koy def. Ba tey des koy analyser xool lan moo tax mu taxaw. Ba tey tamit njabar dana koy def. Waaye yooyu yëpp rek ba mu ci doon des koy xool incha allahu rabbi, xool ko ba gis lan moo nekk ci moom, suñ paree ñu door ko wax tegtal yi muy def. Bu dee bi njëkk mooy jigéen bu fekkente ni rab daf kaa jàpp ba maanaam mënta am boroom kër, maa ngi lay digal yow sama jigéen ni la del saraxe xorom lu bari.
Der saraxe xorom lu bari. Beneen bi ci topp tamit, day jël ndox ak xorom nga koy sangoo, te booy tëdd nga fanaanoo xorom, soo xëyee nga saraxe ko. Loolu tegtal bu ci baax la. Su fekkente ni jigéen dafa umu nag, maa ngi koy digal ni ko nay jël xorom mu koy boole ak garab gu ñu wax laurier, mu koy baxal di ko sangoo, di ko baxal di ko sangoo. Incha allahu rabbi Yàlla mën na kaa dimbali ba kumtalaay ga deñ. Waaye nag bu dee yooyu yëpp daf laa danga kaa def ba sonn, gisoo ci résultat, ñu ngi lay wax ni la nanga ñu woo incha allahu rabbi. Su fekkee rawxaan moo la téye, sarax ya mu laaj ñu génne la ko, ñaanal la Yàlla, Yàlla faj sa aajo incha allahu rabbi. Daanaka yii tegtal lañ mënoon joxe ci li nga xamante ni moom mooy ku tey jigéen. Yenn saa itam seytaane dinay sonal loolu jigéen ñi, wàllu bopp yu metti yi leen di dal ak wàllu jafe-jafe yi leen di dal ci wàllu ndigg yi, seen feebar yi di ñuy gént gént yu xaw a doy waar ak yu demee noonu. Yooyu yëpp incha allah rabbi mën naa am ay tegtal. Ki nga xam ni feebaru bopp dakaa yàpp loolu, maa ngi koy digal ni ko nay jënd guro yu juróom-ñaari guro yu weex, mu koy xooj ci ndox fanaanal ko. Su xëyee mu ci raxas boppam di saraxe guro gi, Yàlla dina ko defal tawfiix. Te muy faral di bari lu muy jàng fatihatul kitaab ak li nga xamante ni moom mooy saar bële di tuddee tabbat yada, di ko ëf di ko raay ci kanam, di ci raayaale ci boppam incha allah, te muy muur boppam di fonk ay cëram. Su fekkee yooyu yëpp te na ko nag incha allah te gisu résultat ba léegi, incha allah rabbi su jokkoo ak ñun des na ko dimbali ci loolu, dem sob na Yàlla incha allahu rabbi. Ki ngeen àndaloon ci émission bi mooy seen mbokk taalibe Cheikh Bara Azawari. Wa ma tawfiqiya illa billah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.